Sërifo Faal ay dara Faal Faal naar bi yaa moom Kawsara. Sërifo Faal ay dara Faal Faal naar bi yaa moom Kawsara. Naara baax baay am di Faal Faal gaddu Faal góor yebu la. Sërifo Faal ay dara Faal Faal naar bi yaa moom Kawsara. Sërifo Faal ay dara Faal Faal naar bi yaa moom Kawsara. Naara baax baay am di Faal Faal gaddu Faal góor yebu la. Sërifo Faal ay dara Faal Faal naar bi yaa moom Kawsara.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mboolem waa daayira Gris Noir ñoo ngi leen di nuyu. Nuyoo bi nag ñoo ngi ciy jiital suñu jëwriñ Cheikh Moussa Fall, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Di jëfe ndigal li muy santaane toujours rek, wax na ne toujours bu ñuy fas ci liggéey di fas di ñaan nañ ko jiitalal ñaari kilifaam yi, muy sëñ Muntaxa Basiir, suñ borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Di ñaanal sëñ Amdi Fall moom sëñ Modou Fall Mbenda, suñ borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Ginnaaw loolu nag ñu teg ko ci di ko ñaanal moom it suñ borom dolli ko tawfeex lool, ndax moom mooy suñ kilifa di suñu yaakaar ëllëg tey ak ëllëg, muy sëñ Amdi Xadi Fall. Ñun nag ñoo ngi taxaw nii ak mboolem waa daayira Gris Noir ci waajtaay wi nga xam ne sëriñ Amdi Xadi Fall daf koy waaj di woote muy dajale addiya yi. Waajtaay wi nag ñi ngi koy organiser fii ci daara Kansul Kitaab, muy université Cheikhul Khadim. Boobu ba léegi nag mën naa ne la àjjuma ba léegi ñi ngi ci waa daayira Gris Noir. Jëwriñ yi biñ ci waxtaanee ñu wax ne waajtaayu mbooloo mi nga xam ne day ñëw daal mu ne su ko wàcc benn fan, mu ne su ko wàcc ñaari fan. Kon àjjuma la ñuy commencé waajtaay wi. Keroog àjjuma la ñu xëy, bi ñu xëyee dajale baas yi indi ko, am ci ay defo yu ndaw yu ñu doon yeesalaat, ñoom ñëpp yeesalaat nañ ko. Gis nga ni nga gis barrières yi itam boobu ba léegi ñu ngi ko doon yeesalaat ba lépp yees na, ñu taxawal baas yi fas yéenee waajal bis bi nga xam ne mooy bisub suba bi. Ca suba ba léegi nag ñoo ngi ci dajale bagaas yi di ko indi, mu mel ne ay basang. Xam naa sax loolu dinañ ci ñëw ci kanam, waaw.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu ngi saar baax comme ni ko suñu jën waxee rek, di ñaan sëñ Amdi Moustapha, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér, moo njaboot geeg rakk yeeg ñëpp rek. Comme sama jëwriñ moom nuyoo na, nuyul ma sama mbokki sëriñ yi nga xam ne ñoo gën a kawe, mën na ma du dugg uniquement rek ci laaj bi, ndax daanaka ñun bu nuyoo suñu sëriñ rek moo ñu nuyul yeneen kilifa yëpp. Kon ñu ngi jotal suñu kàddu ci côté boobu. Waaw, programme bi dafa mel ne organisation yi dañ ko def ay commission daal, ay commission lañ ko def. Am na commission boo xam ne pour ci cuisine bi la nekk, suñu bàcc ñu moo ko jiite. Am commission boo xam ne moo yor sécurité, suñu Ibrahima Niang moo ko jiite. Am commission boo xam ne moo yor négation, suñu Xaadim Samb moo ko jiite. Am na commission boo xam ne moo yor accueil, suñu Alaaj Sekk moo ko jiite. Maanaam lépp nag ñu koy def rek, xam nga loo defoon daaw ren dikk nga fas yéene koo defaat, maanaam daaw war na laa jàngal ren ba tax ñu bëgg mu gën a mucc ayib ni ko sëñ bi bëggee ci mbooloo mi nga xam ne ñoo fi fas yéene ñëw, ñu ñëw ci jàmm, dellu ci jàmm, te lépp tege ci siraatal mustaqim rek moo yéene ji ak jëfin wi. Wax dëgg yàlla waa daayira bi nag am mobilisation boo xam ne ñoom ñëpp ànd rek doon benn, maanaam ñu fas yéene jëfe ndigal sëñ bi ni ko sëñ bi bëggee, te li sëñ bi naan bu xaddamu ñu fas yéene di ñaan nag ñu tàmbale ko bismillaahi rahmaani rahiim, fas yéene ko eggale ak alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu ciy ziare jëwriñ yëpp nag, maanaam soo tuddee ñooñu rek, maanaam suñ jëwriñ ne suñu wet ak suñu jëwriñ ju jigéen ñi soxna Coro, moom it nga xam ne mbir mi dafa yaatu ba nga xam ne mu toll nii dafa am côté boo xam ne côté wàllu góor ñi la, góor ñi ñoo fi nekk, mais dafa am côté boo ci accueillir boo xam ne ci côté soxna yi, soxna yi ñoo nekk ci côté booba, ku mel ne soxna Anta Diop ñoom ak soxna Anta Bey ñoom ak ñu bari daal. Wax dëgg yàlla boo limee sax mën na maa bañ a mat wala ma juum, waaye noonu lañ ko bëgg daal, ba fas yéene yéene daal maanaam lépp tege ci yoon rek ba ni ko sëñ bi bëggee ñu defee ko lu kawe njot. Te ñu ci tàllal loxo nag suñu mbokki taalibe yëpp, wax dëgg yàlla ñu jàpp nañ ci bu baax daal, te ñu am na ci yaakaar nag yàlla nañu yàlla defal ci xéewal ak ni ko sëñ bi bëggee yàlla nañ ko def ci daraja sëñ Tuubaa Maam Cheikh Ibrahima Fall. Jërëjëf. Loolu noonu la demee, noonu nga ko waxee Fall, noonu la demee. Am na ay mandarga, ndax bu dee accueillir am na lu leen di mandarga.
Bu dee sécurité am na ñu leen di mandarga, bu dee migration bi am na ñu leen di mandarga. Loolu sax mooy sabab bi tax ñu wut mandarga bi nga xam ne ku ci ñëw rek ñu xam fa nga jëm, ndaw yooyu ñoom ñoo lay fas yéene yóbbu ba nga egg foofa te maam benn jafe-jafe du ci am daal. Waaw, moom daal bëgg nañ Fall lépp tege ci yoon daal, moo tax ñu doxale ko noonu. Waaw, noonu de yoonu Baye Fall moom ni ñu ko baaxoo rek, xam nga organisation mënut a ñàkk, waaye dafa am loo xam ne tolérance du ci mën a ñàkk, ndax nit jóge fa sori ànd ak ay kilifaam bëgg indi seen addiya, bëgg mu egsi sëñ bi, bon sañoon donte junni nit lay àndal, bu junni nit yëpp mënut a ànd, mënut a duggandoot, dana am ñoo ci dugg ñoo xam ne maanaam dana mën a yóbbaale ñenn ñi. Te yaakaar naa buñ ci waxtaanee ak kilifa yi nga xam ne ñoom lañ àndal, su boobaa yaakaar naa ne consensus bu amee rek jàmm mën na cee njëkk mujj ci daal, rafet ñu ci njort bu baax a baax daal. Loolu sax moo waral ba commission yi ñu tëral nii, maanaam daanaka boo dee xool kër kilifa gune am na ñu ci bokk ñoo xam ne ñoo ñuy taxawee lu mel noonu, ngir maanaam njuumte dafa yomb lool te sew. Bañ loolu nag moo tax sax ñu tànn ci kër kilifa yi lu mel noonu, nga xam ne fu waay jógee rek boo essayé rek ku la xam moom dana fa teew ba mën laa présenté, donte ña fa nekk it xamul, ndax ñi fi nekk sax wax dëgg Yàlla yàgg nañ ci kër gi, ndax seen lépp fi lañ ko def, seen i kilifa ak yëpp fi leen yàgg. Waaye tànn nañ ci loolu loo xam ne bu ëllëgee koo seen muy ñëw rek da nga daal di mën a xam ne kii kat lii moo ko tax a jóg. Su ko defee rek das na ko mën a yaatal ba mu egg fa mu bëgg a egg ci kilifaam incha allah. Wàllu xéwal moom xam naa ne jaañeen yi moom danañ ci kontaan, ndax ku mel ne suñu bàcc ñang macha allah moom moo ko jiitee, te am na ci ak bëgg ak yitte joo xam ne jàpp na ne nin bëgg danañ ko am nu koy njot wax dëgg Yàlla, ndax am na équipe bu am solo bu mu àndal boo xam ne am na ñoo xam ne ñooy ne fii ci Kansil, am ñoo xam ne ñoo fas yéene nekk Paaleen ànd ak Baye Thierno ñoom ca waañ wa ak suñu Mor Gueye ñoom. Waaw, jàpp na ne daal li ñu ko bëgg danañ ci am ni ñu ko bëggee bu soobee Yàlla. Waaw, loolu lu mel noonu sax li nga wax noonu la demee, ndax am na foo xam ne yooyu fa lay dajee. Boo fa dajee nag suñ bàcc yi lañ koy jébal, su ko defee moom am na ay ndam yoo xam ne ñooy dugg ci biir di ko partagé ci soxna yi, am na ay soxna, am na ay góor Yàlla yoo xam ne ñoo ànd ak moom ci liggéey bu ñu demee noonu. Waaw, kon ñu ngi sant ñëpp rek, waaw, di wax ne nañ ko dugg ak bismillahi rahmaani rahim te fas yéene ko alhamdulilahi rabbil alamin, te lépp lu ci sëñ bi bëgg rek Yàlla na ko am lu koy njort. Ñu ngi ñaanal ñëpp sëñ bi gën a fa yàgg lool te wér, ñu gën a yàgg a taxaw bis bu mel nii.
Sëriñ Faal ay dara Faal Faal naar bi yaa moom Kawsara. Sëriñ Faal ay dara Faal Faal naar bi yaa moom Kawsara naara baax baay am di Faal Faal gaddu Faal góor yëbu la. Sëriñ Faal ay dara Faal Faal naar bi yaa moom Kawsara. Sëriñ Faal ay dara Faal Faal naar bi yaa moom Kawsara naara baax baay am di Faal Faal gaddu Faal góor yëbu la.